Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum jotaay bi. Ñuy tàmbalee nuyu ci nuyu bu gën a sell xalifa bi, Sëriñ Xalil, di ci teg suñu sëriñ, Sëriñ Xaadim docteur, di si teg Sëñ Cheikhouna mu Alwafa. Suñu xel di dem ci sëñ Mame Balla Mbacke, ndax bi ñuy xam sëñ Alwafa, ñun si sëñ Mame Balla lañ ko xamee. Jamono jooju ñu ngi woon France jàng. Ñu xëy ñaanal fi mu nekk, suñu borom yokki leeram, ndax bëri na loo xamante ne buñ ko nekkee ci yoon bi tey ji, am na ci wàll, ndax moo ñu doon teg ci yoon. Di nuyu mbooleem mbokk taalibe ñëpp ñi ñu xamante ne ñoo ñu fi dalal ak sëñ Koso mi ñu fi indi. Di kontaan ci nekk fii tamit, ndax lii dafa nekk loo xamante ne dañ ko yàgg mbébét. Dañoo bëggoon lu ñuy liggéey doon loo xamante ne dañ ci mën a jaamu Yàlla, day mën a jëriñali nit yi. Donc tey dañuy am mbégte wu ñëw fii di sedd, di waxtaan si mbiru xarala yu yees yi, naka la mënee jëriñ doomu aadama, naka la mënee jëriñ askan bi ba mu gën a yombal dundin bi. Li ñu bëgg a tàmbalee mooy indiwaat ko ci loo xamante ne lu yomb la, loo xamante ne ñëpp mën nañ ci jot, ndaxte dañuy yaakaar yenn saa ne xarala yu yees yi dafa nekk loo xamante ne foog nga jàng-jàng ju sore pour mën ko jëriñoo, wala mu nekk loo xamante ne ay ingénieur lañ ko jagleel, maanaam ñu jàng-jàng yoo xamante ne dañoo jéggi dayoo daal ci wàllu xarala yu yees yi. Moonte ñun ñëpp ñu ngi koy utiliser bés bu nekk, ñun ñëpp ñu ngi koy jëfandikoo saay su nekk. Ku ci nekk ci ñun mu ngi jëriñoo WhatsApp pour yónnee ay message, ku ci nekk ci ñun mu ngi jot xibaar ci téléphone am mu jóge ci réseaux sociaux ak leneen. Ku ci nekk ci ñun mu ngi tamit yónnee xaalis wala di si jot xaalis di ko jaarale ci xarala yu yees yi. Te ñun suñu liggéey ak suñu mbébét doon naka la ñu mën def ba xarala yu yees yooyu noonu nekk loo xamante ne day jëriñ askan bi, jëriñ doomu aadama ku si nekk si sa bopp, ba pare jëriñ askan bi. Donc mu nekkoon loo xamante ne pour ñun day am solo ñu ñëw yaatal ko, xamal nit yi njëriñ bu mu leen mën a amal, ba pare mu nekk loo xamante daal day accessible si ñoom, lu ñu mën a jot la. Li tax mu am solo mooy ne démb bu ñu xoolee at yi ñu génn, jotoon ci xibaar nekkoon na lu jafe. Boo soxla xibaar, xëy na mën nañ jàpp jamono yi nit di yónnee ay lettres ak yeneen. Boo soxla woon yónnee xaalis wala jot xaalis, doon na nekk lu jafe, di nga war a dem ba ci yenn bërëb yi. Ba ci xam-xam, boo ko soxla woon, di nga dem wëri ji borom xam-xam boo xamante ne moo la xëy jàngal ak yeneen ak yeneen. Tey jii nii, ndaw su nekk Daaru Muxti mën na jàng loo xamante ne ndaw si nekk Amérique wala ndaw si nekk France même chose lay jàng, ndaxte xarala yees yi lay jël, bu tijjee YouTube wala tijji leneen mën a jàng. Buñ ko yóbbee ci diine, ñun bu ñu tukkiwee dañuy kontaan, ndax dañuy gis ne suñu mbokk diaspora ñi nga xamante ne démb pour ñu jàngaloon seen doom seen diine dafa jafe woon, jamono ji ak xaralu yees yi nit day toll Daaru Muxti ba Touba wala Pakistan di jàngal seen doom yi, ndaxte xaralu yees yi ñoo koy waral. Xam-xam boog ak yeneen ak yeneen, xaralu yees yi tax na ba mu gën a yemb, gën a accessible pour nit yi, pour ñu mën ko jëriñoo. Donc pour ñu day am solo ñu ñëw wax xarala yees yooyu noonu li mu indi ci xam-xam, lan leneen la mën a indil askan bi. Leneen li mu mën a indil askan bi, wax nañ wàllu njàng, waaye mën nañ ci teg wàllu liggéey, ndaxte nit mën na jàng liggéey ci biir xarala yees yi, ci internet ak ci ordinateur. Mën nañ wax wàllu mbay, wàllu agriculture. Mbay mi nit yi doon def démb ak mbay mi nit yi di def léegi bokkul. Mbay mi mën na gën a efficace, mën na gën a yomb ak xam-xam bi nga xamante ne moom nga jël ci xarala yees bi. Waaye njaay mi tamit Ak jënd bi mën na gën a yomb, ndax bu dul dara, ki ngay jokkool pour jënd ak ki ngay jokkool pour jaay, mën nga jokkoo ak ñoom à partir de sa téléphone wala leneen loo xamante ne moom nga yor comme jumtukaay. Buñ ko yóbboo ci wàllu santé, wér-gu-yaram, nit dina toll Daaru Muxti di jëflanteeg docteur bu nekk Dakar, wala muy jëflanteeg docteur bu nekk France, wala muy jëflanteeg docteur bu nekk États-Unis. Nit dina am lu ko naqari wala lu ko metti ci yaram ji, tey jii nii mu dugg ci internet bi, balaa moo gis docteur, même bu fekkee ne internet bi yenn saa yi li nga ci am lépp du wér, mais di nga am benn tegtal ci li nga xamante ne moom nga am moo lay metti. Donc ci wàllu wér-gu-yaram tamit, xarala yees yi dina am lu mu ciy def. Bu ñu demee ci wàllu koom tamit, ni ngay jëflanteeg ñi ngay jaay ak si ñi nga xamante ne ñoom ngay jënd, bu ñu demee ci xarala yees yi dina gën a yomb ci doomu aadama yi. Donc fànn yooyu yu si nekk dañuy bëgg a gën ko leeral pour que askan bi am na ñoo xam ne nag xarañ nañ ci ba pare, waaye lu ñu bëgg ñun mooy indi ko ba nga xamante ne ñi nga xamante ne daf leen nduróog lu jafe ñu ñeme ko, ndaxte gis nañ ne nit yi ci lañuy rawante, gis nañ ne loolu tamit bokk na si lii di tax nit yi seen dundin gën a yomb, nit yi tamit mën a régler problème yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonte ci seen biir askan, ci seen biir gox. Donc bu ñuy tàmbalee day nekk wàllu xam-xam. Wàllu xam-xam tey jii nii, koo xamante ne yaa ngi am lu mel ni ordinateur wala téléphone wala tablette, boo xasee ba am connexion internet kese, bismillah. Donc boo xasee ba am internet kese, mën nga jàng sa diine. Mooy li ma doon wax sànq. Ajuma bi ñu génn, ñu ngi woon Masalikul Jinaan ak benn mbokku taalibe bi di waxtaan ci ay application yoo xamante ne ndaw yaa ngi koy defar, dugal ci alxuraan, dugal ci téere xam-xam, dugal ci xasida, dugal ci it ay laaj yoo xamante ne yow mi jullit mi boo soxlaa mën nga dugg ci biir téléphone, mën nga dugg ci biir internet bi nga laajte ci làkkum nasaraan, waaye léegi mën nga làkk sax wolof ñu tontu la, mën nga làkkit arab ñu tontu la. Donc jàng xam-xam boobu ñu doon def, ñu lootoon ci loolu bu ñu amuloon ku ñuy jàngal, jamono ji nit dina jël xam-xam dugal ko ci xarala yees yi ba kenn ku si nekk fi nga nekk nga mën am xam-xam bi nga xamante ne mu ngi ko soxla si lu jëm si sa diine. Bu ñu rombee loolu jëm ci xam-xamu àdduna, ma jël exemple benn mécanicien boo xamante tey jii ne war na réparer oto. Sama mbokk mi Abdou Khoudous, si moom laa koy xool. Bëri na yoo xamante ne bu suñu oto yi amee jafe-jafe, balaa ñoo seeti mécanicien, moom dugg na si internet bi xool ne ma lii kat nii ak nii lañ koy defaree. Donc bu ma ko xoolee ci moom, damay jàpp ne mécanicien bi nekk Daaru bi nekk Ndar ak bi nekk Ziguinchor, am na loo xamante ne bu ko soxlaa tey jii nii pour dimbali nit ci otoom ak menuisier beeg maçon beeg leneen, am na lenn loo xamante ne mën na ko jàng ci xarala yu yees yi. Donc di nga ci jàng xam-xam, di nga ci jàng métier. Sa métier bi nga jàng ba pare, comme àdduna day wëy, nouvelle technologie di dugg ci oto yeeg di dugg ci yeneen, loo ci bëgg a xam rek war nga ko ci mën a fekk. Donc bu ñu xoolee loolu, métier bu si nekk, muy mécanicien, di menuisier, di maçon ba ci docteur, ku ci nekk xaralu yees yi war nañ la mën a indil dara loo xamante ne da lay jëriñ ci sa liggéey ba tax nga gën a mën a dimbali askan bi si li ñu lay sant, si li nga xamante ne si lañ la yaakaar. Kon xam-xam bi daal, bu ñu xoolee, mooy ne jafeetul am. Waaw, xam-xam bi féetaleetuñ ko waa tugal ak ñu am alal. Xam-xam daanaka léegi ku si nekk mën nga xa am. Ba si diine sax, bu ñu ko xoolee léegi, ñun bu ñuy tooñee dañu ah kenn mënutul lay am lay de, ndaxte boo amul ku la jàngal it, boo amul sëriñ it, boo jëlee sa téléphone bi dina am as tuut loo xam ne di nga ko jàng. Leneen nag boo paree nga dem mottaliku si sa sëriñ wala si sa ustaas boo xamante ne moo lay jàngal. Donc ci wàllu xam-xam, gis nañ ne loo ci bëgg a gis di nga ko si gis. Am na nag ay limitam, waaye yooyu dañ ci ñëw si balaa ñoo tënk. Donc ni ñuy waxee ne Sànq ñu ngi wax ne Al Wafa mi kat, ñu ngi wax ne Al Wafa mi kat daa mel ni université, ndaxte xeetu xam-xam bu nekk nit dina fi jàng. Maa ngi wax sànq ne bi may xam Al Wafa 10 at ci ginnaaw la, maa ngi ko xamee bitim réew. Waaye tamit mën nañ jàpp ne xarala yu yees yi, technologie bi tamit université la. Nit mën na ci jàng lu nekk. Di nga ci jàng diine, di nga ci jàng métier, di nga ci jàng leneen ak leneen. Loolu ci wàllu xam-xam. Bu ñu jàllee ci wàllu entrepreneuriat, maanaam am liggéey, bu ñu ko jëlee ci nit yi nga xamante ne jënd ak di jaay, tey jii nii ku nekk biir Dakar mën na am loo xamante ne dina xa jaay waa Daaru, mën na xa jaay waa Daaru te tànkam du ko teg Daaru Muxti, mën na xa jaay waa Touba, dina xa jaay bitim réew te du fa teg tànkam. Nit dina jafar yére jaay ko bitim réew, nit dina mbay jaay ko bitim réew, te loolu xaralu yees yi ñoo koy waral, ñoo leen koy yombal. Nu leen koy yombalee mooy ne yow ci tàmbali bi déjà, pour nga ut ñi nga xamante ne ñooy jënd say li ngay defar, say produit, mën nga dugg ci xarala yees ci réseaux sociaux yi, ut fa ay clients. Loolu daanaka suñu mbokk yi moom yaakaar naa ne xarañ nañ ci. Ñenn ñi ñu ngi jaay ci Facebook, ñeneen ñi ñu ngi jaay ci réseaux sociaux yi, Instagram ak yeneen, te ñu ngi jaay ba di jaay bitim réew. Te bu ñu xoolee ba xool, loolu njëriñ la ci ñun, ndaxte suñu xam-xam, suñu lu ñuy defar ci dëkk bi, boo xoolee mën nañ ko jaay suñu mbokk yi nekk bitim réew, waaye mën nañ ko jaay ñeneen ak ñeneen tamit. Soxlawutuñu intermédiaire, soxlawuñu kenn koo xamante ne day ñëw jël suñu ceeb wala jël suñu gerte wala suñu lenn di ñu ko jaayal. Mën nañ ko jaay comme loolu agsi directement ci dëkk bi ba pare mu jëriñ. Donc mën nga jënd, mën nga jaay ci xarala yu yees yi, te mën nga it ci wàllum entrepreneuriat gis ñi nga xamante ne nañu la ci jàppale. Ñun ñi féetee Dakar dañ koy gis lu bëri, bëri na ay programme yoo xamante ne nguur gi da ciy jàppale entrepreneurs yi pour yombalal seen liggéey. Yooyu noonu, pour nga mën ci jot boo nekkee bitim réew, pour nga mën ci jot boo nekkee beneen région bu dul Dakar, li la koy yombalal mooy nga mën a jokkoo ak ñoom ci xarala yu yees yi. Donc jàppale boobu ñuy jàppale, jàppale boobu dëkk bi di jàppale doomu réew ñi ci entrepreneuriat, warul yem ci nekk waa Dakar kese. Pour mu àgg ci ñeneen ñi, lenn rek lañ gis comme pexe bu gën a yomb fu ñu toll, mooy jaarale ko ci xarala yu yees ba nga xamante ne ku si nekk information bi di nga ko jot pour mën a xam ne lii kat yow mën nga si jëriñoo, ndaxte doomu réew mi nga comme keneen. Ba pare nag nga mën ko topp, jot ci xéwal bi nga xamante ne mooy xéwal bi nga xam ne moom lañ lay jàppale si sa liggéey. Ndaxte loolu it bu ñu koy def, defaluñu loxo réew mi lañ ko defaral, ndaxte loolu lépp mooy suuxat koom-koomu réew mi. Donc doomu réew bi nga xamante ne dafa nekk di liggéey loo xamante ne day gën a defar réew mi, kooku yoon la nguur jàppale ko, ndax nguur ñoom la fi nekkal. Donc boo xoolee si jënd beeg jaay bi, xaral lu yees bi dina la yombal si li ngay def, si jëflanteeg ñi nga xamante ne ñoo la mën a jàppale, muy nguur di ay partenaire, xarala lu yees yi dina la jàppale. Donc li ngay liggéey waratul yem si gox bi nga nekk kese, dafa war a dem beneen réew, ndaxte ñun it bu ñu xoolee ñu ngi jënd ay ordinateur, ñu ngi jënd lu nekk yu jóge beneen réew. Donc war na ñun tamit suñu xam-xam ak li nga xamante ne ñu ngi koy defar suñu dëkk, ñu mën ko jaay, ndax ñu jëflanteeg ñoom, koom bi di dem ak di ñëw, mais bañ a di dem kese. Loolu mooy deuxième, ñaareelu partie bi. Ñetteel bi, xam naa dina soxal sama yenn xarit yi, mooy wàllu agriculture, wàllu mbay. Wàllu mbay ñaar, benn bi mu ngi tàmbali si li ñu njëkk a wax, mooy jënd beeg njaay bi. Waaye bu weesee jënd ak njaay bi, nit yi léegi bu ñu bëggee xam ndax garab bi ñu yor dafa feebar, dafa tawat wala dara daf ko dal, xarala yees yi lu ñuy jël seen téléphone wala seen ordinateur, photo ko. Buñ ko photowee, mën xam lu am, lu xew ci garab bi, ndax dafa feebar, li nga ciy gis, ndax loo xamante ne lu ñuy faj la ak la na koy faj. Si xarala yees yi tamit si la ñuy xool pour xam météo bi. Waaw, si la ñuy xool xam météo, xam ndax dina tawam du taw, xam ndax dina am naaj ak du am naaj, xam tamit suuf si nu mu mel.
Ca Dakar am nañ benn start-up bu tudd Tool bi, boo xamante ne li muy def mooy ne day jël image yu satellite yi, donc daa mel ni ay nataal photo yu jóge ci satellite, xool suuf, nee la suuf si nii boo fi bayee lii dina dox. Ba pare nee la jamono ji kat boo ko ci bayee dina dox, ndaxte ne période bi dina am taw. Loolu suñu mbokk mbaykat yi dina leen dimbali balaa ngaa jël sa jiw di ko def si suuf si te du nekk jiw ji nga xamante ne moo fa baax, wala nga ne danga fay bay dara tey mu wóor ne nawet bi kat balaa moo egg si dina def 2 weer. Loolu dina la jàppale ba nga xamante ne li nga sa mbay bi daal dina gën a baax, dina gën a, ni koy waxte, rentable, ndaxte di nga xam lan nga war a bay, kañ nga xa war a bay, te boo ko bayee tamit dinañ la war mën a wax kan nga xa mën a jaay ak fan nga xa mën a jaayee. Te loolu jamono ñu toll nii am nañ ay entreprise yoo xamante ne sànq ñu nga waxu start-up. Start-up mooy entreprise bu bees bu ñuy soog a créer. Li ñu leen gën a xàmmewee tamit mooy ñoo xamante ne dañuy utiliser xarala yu bees yi lu bëri, te dañuy tax ba nit ki liggéeyam gën a yomb, gën a jëm kanam. Te ñooñu noonu jamono ji da nga si am ay ndaw Sénégal ñoo xamante ne ñu ngi def loo xamante ne ñu ngi koy jaay ji bitim réew. Seen xam-xam boobu bitim réew la ko nit yi di gën a jëriñoo. Daw si may wax ni Côte d'Ivoire, ay Éthiopie ak yeneen dëkk la ko nit yi di xëccoo ci ay projet yoo xamante ne ay organismes yu mel ni Banque mondiale sax duy ñëw jël si xam-xam boobu noonu pour yóbbu ko ci yeneen dëkk pour mu jëriñ baykat yi. Yooyu ñun bu ñu ko gisee dañ naan ah, xam-xam yooyu war nañ fexe ba mu laaw ba suñu dëkk, suñuy baykat mën ko jëriñoo. Balaa ñooy dem di dooleel baykatu beneen dëkk, ñu dooleel suñu ay baykatu dëkk. Am na yeneen ak yeneen sax yu ñu mën a yokk ci wàllu mbay mi. Bu ñu rombee wàllu mbay mi, ñu mën a àgg ci wàllu koom, yónnee koom ak jot koom. Et bu ñu rombee wàllu jumbe yónnee koom ak jom koom sax, wala naka ngay gérer wee sa entreprise. Boo amee entreprise boo xam ne ci ngay liggéey, naka ngay fexewee ba mu dox. Bëri na ñoo xamante ne nag ci sama xarit bawol bawol yi, ñoom li ci bëri mu ngi seen bopp, soxlawuñu xarala yu bees yi pour xam ndax li ñuy jaay jar na, soxlawuñu pour xam ku leen yoreel bor ak yeneen ak yeneen. Waaye ñun bu ñuy dugg ci marché yenn saa yi di xool, bëri na ay xuloo yu ñuy fekkee yoo xamante ne li koy waral mooy ameel nga ma, ameloo ma, fay nga ma, fayuloo ma. Te loolu noonu gis nañ yoo xamante ne ci xarala yu yees la ñuy def loo xamante ne sëñ Abdou mi kat bu ma yorelee dama ko ciy bind, bu waxtu fayee ko jotee soxlul may dem ci moom, dina message boo xam ne moom dina ko jot, bu ko ne ah, ameel nga sëñ Momar kat nangam, mën nga xaa yónnee. Bu boobaa xuloo du amati sama diggante ak maak moom. Boo xoolee njaayeen la may jóobeen, bëri na lu ñuy xuloo, ma ne ko bëri na lu ñuy xuloo, surtout ci weeru koor, ci wàllu ndogo bi bu jotee. Waaye li ci ëpp tamit xaalis, ndax njaayeen bu bëgg xaalis, bawal bawal bu mag la. Donc yooyu noonu da ngay gis ne xaral yees yi dina tax ba nit yi seen jëflante commerce dina gën a yomb. Balaa loolu, sànq maa ngi doon wax wàllu jënd ak jaay. Ki nga xamante ne mu ngi jaay ba pare mën a am ci registre, am ci ordinateur am wala tablette am wala informatique am lii mu jaay yëpp, am li mu jënd yëpp, dina mën a xool kat ba xam ne lii kat bu ma koy jënd dem ci ma paate mi moo gën yomb, ndaxte bu ma xoolee 2-3 at yi may jënd ci moom la jënd mi gën a yombee, donc mën naa dem ci moom si lay gën a yombee. Njaay mi kat mën naa xool ne bu ma defaree gerte jaay ko jamono ji, période bii nii, wala jaay ko telle région moo gën a yomb. Donc ni may gérer wee sama entreprise, xarala yu yees yi mën na ma ci jàppale. Mais yamul foofu, man dina ma jàppale sama jëm bopp, waaye bu ëllëgee bu ma soxlaa financement, sànq maa ngi wax waxu financement yi nga xamante ne nguur dina ko jox. Bu dul nguur, am na ñeneen ñoo xamante ne seen yéene mooy jàppale ñi nga xamante ne ay entrepreneur lañu. Bu ñu ñëwee, bu ñu xoolee koo xamante ne yàgg na liggéey te liggéeyam tamit mu ngi ciy góorgóorlu di ci am ndam, jàppale kooku kat mooy leen di gën a yomb, moo leen di gën a motiver nga jàppale koo xamante ne day soog a tàmbali. Même su kooku amee pas-pas, Moo leen di gën a yomb motiver jàppale koo xamante ne it mu ngi koy def waaye doxul, ndaxte jàppale kii doxale kat mooy li gën a neex, mooy gën a wane njëriñu li ngay def. Donc bu ko defee, ñooñu bu ñu ñëwee, muy nguur ak di keneen, li ñuy def mooy ne dañuy xool yow mii borom entreprise bi, yow mii am sa business, ndax yaa ngi góorgóorlu, ndax mu ngi dox. Te duñu ñam si nga wax leen ko ñu dégg, ñu gëm la. Banque bi sax, boo fa demee te yorooy kayit, xaw ma ndax da ngeen ko seetlu, balaa ñu laa lebal, lu si ëpp daañ ñëw ci gox bi. Bu ñëwee ci gox bi, xool sa magasin, xoolal moo fa nekk, xayma ko. Bu ñu ko defee, dugg si ñaari boutique baa ñett, ne boutique bii kat ku xam moom, laajte mel ni ko xamul. Bu ko defee, mu wóor leen ni kii nga xamante ne moom lañu jël jox ko seen koom pour jàppale ko, mu wóor leen ni kii fi ñu wax ne moo fi nekk, moom moo fi nekk, yàgg nañ ko, yàgg na fi. Li ñu fekk ci magasin bi, bés bu ñu soxlaa suñu koom dinañu xam ne delloo, te kayit yi mu ñu wanal wane na ne yàgg na ci liggéey bi. Donc kii kat mën nañ ko jàppale, ndax xam nañ ne yàgg na ci liggéey bi, bu ñu ko jàppalee mu gën a jëm kanam. Donc kii nekk ci entrepreneuriat, ki nga xamante ne mu ngi liggéey pour boppam, pour goxam, xarala yu yees yooyu dina ko jàppale tamit, ndaxte ne dina tax mu am information bi nga xamante ne mooy yombal nit ñëw wóolu ko liggéey ak moom, mooy yombal nit ñëw investir ci moom, mooy yombal nit lebal ko xaalis pour mu liggéey ak moom. Ñaar yi ma njëkk a wax mooy wàllum kii di investir, waaye tudd naa léegi ki nga xamante ne daa ñëw comme partenaire. Kii di ñëw comme partenaire pour liggéey ak yow, li si ëpp da ngay soxla mu lebal la. Te pour mu lebal la, lii banquier bi di xool rek moom lay xool: kii kat ndax yàgg na ci liggéey bi muy liggéey, kii kat ndax am na ñu muy jaay, ndax mën naa xool ci kayeem ba xam ne bëri na ñoo xamante ne ñu ngi jënd ci moom. Bu mu wóor ma ne bu mu ko lebalee sama marchandise, marchandise bi du yàqu ci entrepôt am, dina ko mën a jox, dina ko mën a jaay ba mën maa fay. Donc ki nga xamante ne day jëflante ak yow, lu ci bëri, surtout bu nekkee ku la xamul, jóge bitim réew wala beneen dëkk, day soxlawoo mu leer ko ne li ngay liggéey am nga ci, yàgg nga ci, am na ci loo xamante ne leer na ko ne mën nga ko, ba tax mu lay wóolu, mën la jàppale. Te loolu noonu yëpp, bu ñu xoolee, mooy li nga xamante ne mooy jàppale entrepreneur bi ba liggéeyam mën a gën a jëm kanam. Toujours ci entrepreneur bi, li ma wax yëpp daa jëm peut-être ci wàllu mbay ak wàllu commerce, mais bu ñu demee ci sàmmkat yi, ñoom it xaral yu bees yi dina leen jàppale, ndaxte bëri na ñu ñuy dégg ñuy ñaxtu ci sàmm bu ñuy sàcc wala ci sàmm bu réer. Wala boobu tamit da ngay gis ne xarala yu bees yi dina tax nit mën a takkal mala bi benn collier boo xamante ne bu soriwee wala bu nekkee fenn, di nga ko mën a gis, di nga mën a xam fan la mën a nekk, topp ko. Ni sa téléphone di réeree nga mën ko topp ba xam fu mu nekk, noonu la sa mala mën a réeree, nga topp ko ba xam fu mu nekk. Ñu ngi koy def ci ay collier, waaye mën nañ ko def tamit ci loo xamante ne dañ koy def li tubaab bi doon intra, ñu koy wax si suufu der bi, nga xamante ne sa nag mbaa sa xar mën nañ am loo def si suufu der bi, ba nga xamante ne bu ëllëgee bu la réeree, xam nga nan nga xay toppee, xam nga nan ngay seetee ba gis fu mu nekk. Te bu ñu xoolee ne yenn nit yi seen nag yi dina def ay centaines de milliers ci suñu koom. Donc loolu lu am solo la, nga mën a sàmm sa alal ba nga xamante ne nit du la ci lor, nit du ko mën a sàcc ba mu réer. Donc ñetteel boobu noonu ma doon xaw ma, ñeenteel bi mooy ci wàllu koom. Bu ñu rombee wàllu koom, dem ci wàllu information. Foofu nag ñaar dafa am. Wàllu information, di nga am information boo xam ne dafa baax, waaye bëri na jamono ji information boo xamante ne mu ngi jaar ci xarala yu yees yi te du lu wér. Te foofu nag foog ñu bàyyi ci xel. Mais balaa maa egg ci wàllu information, mooy xibaar boo xamante ne wér nag wérul, ñu tàmbale ci xibaar bi nga xamante ne mooy xibaar bu wér bi. Ci wàllu xibaar, xeetu xibaar bu nekk daanaka léegi mu ngi ci xarala yu yees yi. Te xibaar boo xoolee sax, daanaka mën nañ ne ci li gën a am solo ci àdduna la bokk. Boo waxee xam-xam ba pare, li ma fi wax sànq ne nit buy yor entreprise, ñu ngi jàppale ay doomu réew mi, Si seen entrepreneuriat, nit ku ko yëgul mënul xam ne loolu am na, mënul mel ni ki nga xamante ne yëg na ko. Donc xibaar boobu noonu dafay am solo nit ki am ko. Xibaar tamit weesuwul gox am par exemple feebar, ñu war a tasaare xibaar bi, bëgg ñëpp yëg ko pour éviter mu mën leen a lor. Donc xibaar dina am solo nit xam ko, nit yëg ko, te xarala yu yees xee waral. Te du yem ci ñaar yooyu noonu ma wax, muy yëg information boo xamante ne dina la jëriñ ci sa liggéey, mën na nekk information boo xamante ne dina la jëriñ ci sa yaru doom, dina nekk information boo xamante ne dina la jëriñ tamit ci wàllu wérgu yaram ak yeneen ak yeneen. Waaye foofu dañuy sonj tamit askan bi, ndax léegi bëri na loo xamante ne seetlu nañ ne xarala yees yi ni mu baaxee noonu la bëree ay loraange yi mu am ci nit yi. Ndaxte nit dina dégg information, information boobu du baax, mu dem jëli ji dem jëfi ji dara loo xamante ne dina ko lor ba mu lor askan wi, ndaxte li ñu ko jox ci information baaxul. Donc day baaxoo information yi nga xamante ne ñu ngi koy jot, ñu koy jëlee ci ay bërëb yu wér. Réseaux sociaux yi bëri na ci ay information yoo xamante ne baaxul, bëri na si ba ci wàllu wér-gu-yaram. Damay gis souvent ñuy yónnee ay saafara, ay remède, naan la lii ak lii kat day faj nit. Donc yooyu day baax ñu si def attention, ñu koy moytu. Nekk na tamit loo xamante ne nit dina ko utiliser pour def manipulation. Bu ñu xoolee at yële ñu génn, di ku mel ni Amérique, amoon nañ seen benn njiit, président Barack Obama, boo xamante ne ñu bëri dañ doon wax ne li yokk ci li ko fal, mën nañ ne ci réseaux sociaux yi la jóge. Lu tax? Parce que bi ñuy def seen campagne, campagne bi dañ ko jaaree ci réseaux sociaux yi, xool ne xale yi ci la ñuy nekk, fa la ñuy gën a jokkoo wax nit yi. Donc information bu ñu bëgg a jàllale, influence bu ñu bëgg a def, jëmale nit ci benn boor ak leneen, boo xoolee fa lañ ko doon defee. Ba ci yenn élection yi sax, boo xoolee dañu naan am na manipulation yoo xamante ne nit bu buggulee sa dëkk mën na ko jaarale ci xarala yu yees yi pour jàllale information boo xamante ne du dëgg wala indi jafe-jafe ci biir dëkk. Donc day baaxoo ñu bàyyi ci xel tamit te xam fan la ñu jëlee information, moytu information bu ñu jot te jàpp ne information boo xamante ne dëgg la, moytu information bu ñu jot tamit jëfee ko, ndaxte yenn saa yi dina nekk information yoo xamante ne dañuy lor doomu aadama. Ba ci dëkk tamit, bu ñu xoolee doxalinam, mën nañu jàpp ne information boobu ñuy jàllale mën na nekk information boo xam ne mën na soppi nekkinu dëkk. Ñun dañ koy jël ci wàll bi ñuy liggéey, bu ñu bëggee yee xale yi ci entrepreneuriat, lu ci ëpp ci information bi leen di jàllale pour jàngal leen wala pour soññ leen wala pour yóbbu leen ci benn bërëb ne leen ah, dëkk bi kat jamono ji soxla nañ ay nit yuy liggéey ci énergie, soxla nañ ay nit yuy liggéey ci mbay, soxla nañ ay nit yoo xam ne dañuy liggéey ci santé, wér-gu-yaram. Lu ci ëpp ci influence boobu ñuy def vers ñoom di influence bu baax, boo xoolee ci xarala yees dañ koy jëfle, ndax mënoo jug gox goxaan bu nekk nga dugg fa wax ak ndaw ñi. Ni ngay def mooy dañ koy jaarale ci xarala yees yi pour wax leen ne dëkk bi kat jamono ji jàppale bu ñuy jàppale nit yi, jàppale ñuy jàppale ndaw mi pour ñu liggéey, ñu ngi ko jëmale ci domaine yi, ñu ngi ko jëmale ci secteur d'activité yi, di santé, di agriculture, di éducation. Bu ko defee da ngay gis ne xale yi ñi nekk ci biir université yi, ñi nekk ci koñ ak gox goxaat yi, bu ñuy xalaata liggéey, bu ñuy xalaata créer entreprise, wax jooju ñu doon waxoon dina influencer ba tax ñoom dañuy tàmbali ci loolu noonu. Dañ tàmbali ci loolu noonu pour régler problème yi nga xamante ne mooy problème mu askan bi, problème yi nga xamante ne problème mu dëkk bi. Loolu wàllu influence la. Bu ñu demee ci wàllu xam-xam tamit, pour jàngal leen ni ñu waxee sànq wàllu jàng xam-xam, dañuy gis ne Bu ñu leen bëggee jàngal xam-xam yu bari yoo xamante ne moom la nit ki soxla ci wàllu entrepreneuriat, dañ koy tas def ko ay téere. Waaw, ay module lañ koy def, mais mën nañu wax ne ay téere la. Nga gis ne xale bu xam-xam bu nekk mën nañ jël diir boo xamante ne dañu jël ay bés boo xamante ne ci bii pa dañ naan finance la ñuy wax, waaye naka ngay gérer sa koom. Bu ñu jëlee beneen ay bés, ñu jàngal leen naka ngay utee ay client wala naka ngay utee ay fournisseur ñoo xamante ne ñoo lay jaay. Bu ñu demaatee tuuti, jël beneen ay bés boo xamante ne dañ leen di jàngal naka ñuy jëfandikoo xarale yu bees yi pour ñoom seen jëm bopp gérer seen ay entreprise ak mën a am information. Léegi boo xoolee xam-xam bi tàmbali na école, tàmbali na sax avant ci xam-xam, xam sa diine, tàmbali na foofu ñu pare xamal la sa dëkk, sa réew, jàngal la. Boo tàmbalee liggéey, ñu commencé la tamit influencer, wax la lan la réew mi soxla. Ba pare li nga xamante ne moom nga nekk, ñu la si tàggat domaine bu nekk, ñu former la si ba nga xamante ne di nga am information. Loolu noonu ñu def ci loolu, mën nañ ko indi rek tegaat ko ci wàllu mbay. Ci wàllu mbay mën nga jël nit tamit jàngal ko suuf, jàngal ko arrosage, jàngal ko boo ko joxee matériel naka la koy jëriñoo, jàngal ko naka lay jëriñoo xarala yu bees yi pour jaay, pour jënd ak yeneen ak yeneen. Donc wàllu information, ñu gis ne am na ci solo loolu, ndax mooy tax nit ki jot information. Information bi mën na nekk xam-xam, information bi mën na nekk opportunité loo xamante ne lu mu mën a jëriñoo la. Information boobu mën na nekk tamit loo xamante ne lu koy lor la, loo xamante ne dañ ko si jàngal pour mu moytu ko. Donc loolu mooy ci wàllu information. Leneen lu ñu bëggoon dolli ci xarala yu yees te léegi ñu seetlu ne bëri na ci kër yi, mooy ne xam naa ne parents yi, soxna yeeg kilifa yi tamit du ñuy dina leen xaw a yëngal loolu, mooy ne bëri na jamono ji lu ñuy jox ordinateur yi ak téléphone yi suñu doom yi. Te mu neex ñu naqari ñu, dinañu wàññil dara, mooy ne xale bi dina nekk ci téléphone bi. Ñu si bëri jàpp nañ ne xale bi mu ngi jàng ci téléphone bi, waaye mu ngi loroo tamit ci téléphone bi, ndaxte ñaar ba ñett ci biir. Xale bi ñu bàyyee téléphone bi, ñun xamuñu lan la téléphone bi di wane. Mun nga jàpp ne xale bi mu ngi jàng beneen làkk, mun nga jàpp ne mu ngi fo, mu ngi concentré wu, waaye information bi nga xamante ne sànq maa ngi wax influence, information bi nga xamante ne yow bëgg nañ ko dugal comme influence sa dëkk, buñ ko jaaralewul école, ñu ngi koy jaarale ci xarale yi, ci écran boobu xale bi téye. Nga jàpp ne mu ngi foo di seetaan ay dessin animé, fekk ne am na leneen loo xamante ne ñu ngi ko xëy dugal ci bopp bi, di ko ci tàggat, te du doon li nga xamante ne yow waajur bi moo la gënal. Leneen li mooy écran boobu xale bi di nekk du loo xamante ne da koy dimbali ëllëg pour mu jàng, pour mu mën a concentré wu. Ndaxte bu ñu xoolee lu si bëri dañu nekk ci réseaux sociaux yi, bu ñu xoolee YouTube, ay vidéo yu ndaw ndawaan ñoo fay nekk. Bu ñu nekkee ci réseaux sociaux yi, ay vidéo yu ndaw ñoo ciy nekk. Vidéo yooyu noonu dañu leen defar ba nga xamante ne nit ki yow boo koy seetaan, chaque minute wala 2 minute jox nañ la information bu bees boo xamante ne daa mel ni lu lay yee daal wala lu lay excité. Donc da ngay yàgg, di nga mën a jël sa téléphone ne da nga ciy def 2 minutes, 3 minutes, mais di nga fa def waxtu, di nga jékki-jékki siggi gis ne def nga fa waxtu. Ku si ñun, ku si nekk ci ñun, boo moytul dal na la ci ay mag. Léegi loolu noonu, ñun ñi nga xamante ne am nañ ràññee, xam temps bu ñuy passé, boo ko jëlee yóbbu ko ci xale, xale boobu noonu xamul, mën na toog 3 waxtu, 4 waxtu nekk ci écran bi, tàmmul jël téere jàng di liir, tàmmul nekk ci information boo xam ne dafa gudd, boo xamante ne da koy indil xam-xam. Li mu tàmm mooy yooyu information yu ndaw noonu nga xam ne moom lañ koy jox, nga xam ne bopp bi si loolu la, si loolu lañ ko nekk ci information boo xam ne dafa gudd, boo xamante ne da koy indil xam-xam. Li mu tàmm mooy yooyu information yu ndaw noonu nga xam ne moom lañ koy jox, nga xam ne bopp bi si loolu la, Si so loolu lañ ko, nan lañ koy waxtee, si loolu lañ ko préparé, loolu la xam. Bu ko defee, xale boobu boo ko yóbboo école, du mën a toog jàng, du mën a toog jàng, ndaxte tàmm toog jël benn information bi ko xëygal mu yomb ci moom. Xale yi jaar ak daara dañu doon faral di seetlu bu ñu ñëwaan dañuy romb, ndaxte jàng bi dafa gën a yomb ci ñoom. Tàmm nañu jàng, tàmm nañu déglu, emmagasiné information bu bëri, delloowaat ko, donc xarañ nañ ci jàng. Xale yi léegi nag, information bi ni ñu leen koy joxee tax na ba seen bopp bi, bu ñu demee ci classe bi, du ñu mën ci toog concentré wu jàng. Bu ko defee ñu yaakaar ne xale bi dafa bañ wala dafa réew wala leneen, fekk ne du loolu. Bopp xale bi lañu soppi ba nga xamante ne xale boobu noonu mënul jàng. Te ñooñu ñu indil xale lu yees yi, indil ñu application yi, bu ñu demee seeni dëkk, ñoom ñi ko defar, seen ay doom duñ koy utiliser, duñ ko jëriñoo, dañ leen koy tere. Wala bu ñu koy utiliser, bu ñu koy jëfandikoo, dañuy tànn lan lañ ciy dugal ci xam-xam pour que mu nekk loo xamante ne day jëriñ seen askan, jëriñ seeni doom, jëriñ seen réew, ba ëllëg ñu mën a jëriñ seen dëkk. Donc fan yi maa ngi doon dégg, gëjoon naa xool information yi ndaxte daa bëri xadar, mais maa ngi doon waxtaan ak sama benn mbokk taalibe, mu naan ma jamono ji ndaw yaa ngi mer ci li ñu ne dañuy réguler, tënk lii di jàll ci réseaux sociaux yi. Man de bokk naa ci ñi nga xamante ne ànd naa ci, bu dul ci mag yi, ñu def ko ci ndaw yi, ndaxte gaa ci la ñuy rawante ba njëriñ ju gëri mu ngi ci. Waaye bu ñuy xool loraange bi nekk ci xale yi, bëri na lool lool lool. Bëri na ay feebar sax yu ñuy gis ci xale yi yu xaw a niroog autisme. Nit yi naan xale bi dafa am autisme, wala teelul wax, wala yeneen ak yeneen, wala teelul làq. Ñu yaakaar ne xale bi dafa tawat, fekk ne tawatul. Ndaw soosu, xale boobu noonu, boo ko jëloon yóbbu ko daara, bu fa yendu suba ba ngoon, nekk ay moroomu xaleem di làkk, bu ñibbisee, bu fa defee weer, ñu gis soppiku mu uteeg xale bi nga xamante ne dañ ko bàyyi ci écran yi. Donc loolu noonu ñu ciy sonj askan bi, di ci sonj tamit waajur yi, ndaxte gaa am na lu ci nekk luy jëriñ nit yi, di jëriñ ndaw ñi, mais ñu bàyyi xel ne loraange la ci ndaw ñi. Loraange boobu mu nekk ci ndaw yi, mën naa ko indaale tamit ci mag yi, ndaxte bëri na ay, man sànq ñu ngi wax ne ci wàllu informatique laay liggéey, bëri na entreprise yoo xam ne dañ fay dem, gis ne yow di nga jël ay nit di leen fay, teg leen pour ñu liggéey. Boo ñëwee ci bërëb bi, au lieu que ñuy liggéey, ku si nekk yaa ngi ko fekk mu ngi téye téléphone am, nekk ci réseau yi. Bu ci nekkoon di def lu am njëriñ, di jàng lu xëy jëriñ moom, baa muy jàng luy jëriñ entreprise bi, baa muy def luy jëriñ entreprise bi, ñu ne waaw. Waaye li ko ëpp, li ci ëpp, ay caaxaan lañ ciy nekkee, ay fo. Donc da ngay xool ne boobu ñun dañuy woo nee ñu ñëw leen kat suñu internet bi ngeen tëjal ñu ko ba nga xam ne yenn information yi, yenn contenu yi, yenn application yi, nit du ko mën a tijji ci biir liggéeyukaay bi. Donc ni mu amee lorange ci ndaw li, noonu la amee lorange ci mag bi nga xamante ne mu ngi ci bërëbu liggéeykaay te jëriñoo ko ni nga xamante ne noonu la ko war a jëriñoo pour jàng moom gën a jëm kanam ci liggéeyam, jëriñoo ko pour jëmale kanam bërëb bi muy liggéeyee. Bu ñu wàccaatee tuuti dem ci ndaw ñii di jàng, noonu nañ xale yi, après ñu wax ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci entreprise bi di liggéey. Mais ci diggante bi nit nekk na ci daara, ci école di jàng. Ñu xool ne yenn dëkk yi mel ni Danemark dugaloon nañu bu baax ay tablette ak i ordinateur ak téléphone ci seeni jàngale ba gis njëriñ bi. Du ñu ne nag amul njëriñ, ñoom gis nañ njëriñ bi, gis nañ ne xale yi soxla wootuñu professeur yu bëri, am na xam-xam boo xamante ne dañu koy jekku, ndaxte soxlawul ngay dem bërëb bu sori, li nga soxla jàng mu ngi ci sa ordinateur. Waaye seetlu nañ tamit ne li ma doon wax sànq ci concentration, am nañ ko ci jafe-jafe ci xale yi, parce que am na loo xamante ne xale yooyu lu ñu am xam-xam am xam-xam, mënoo leen teg ci benn jafe-jafe Ñu sëgg si yàgg ci ba soppi loolu noonu, jëriñ askan, jëriñ ñi nga xamante ne ñoo am jafe-jafe jooju. Ba tax na ñoom ñi ci gënoon avancé si àdduna bi, léegi dañ see reculer, dañ kaa retiré waat ci seen ay école. Ba tax daara ñu yor xale yi léegi wàññi nañu seen li ñuy jëfandikoo xarala yu bees yi, li ñuy jëfandikoo ay tablette, li ñuy jëfandikoo ay ordinateur. Ñu jóge foofu dem ci mag yi. Bu ñu demee ci mag yi, bu ñu demee ba retraite, li ñu doon wax sànq ci ndaw li moo nekk ci mag yi tamit. Xel dafa soxla ñu koy tàggat. Ndaw bu xale bu mu nekkee ndaw si ngay def dara ci xel li mu mën kay jàpp bu gaaw. Nit ki buy dund di màgg, ni ngay tàggatee yaram noonu ngay tàggatee sa xel. Boo toogee lu yàgg jànguloo sa kaamil, jànguloo sa alxuraan, di nga fàtte. Boo ñëwee pour jàngaat dina metti ci yow. Xelul mag tamit noonu la mel. Te dañuy seetlu ne bu ñu duggee ci kër yi, mag yi bu ñu demee ba retraite, dañ leen di bàyyi ñu nekk lu bari ci téléphone yi. Dina jafe nag boo tombee ci mag bu tàng xol bu mel ni sama waajale nga mën a nangu téléphone am. Waaye bu ñu bëggee sàmm suñuy waajur, jàpp nañ ne baax na ñu bàyyi xel ni ñuy jëfandikoo téléphone yeeg tablette yi, ndaxte li yoon noonu muy def ci xelu xale bi nga xamante ne xalaatatul dara, defatul dara, moom daa nekk di jot kese information di recevoir, noonu la xëy defee ci xelu mag. Mag bi nga xamante ne jëriñootul xelam, jëriñootul yaramam, ni yaram bi di laccaxee noonu la xel bi di laccaxee, ba tax ñuy dem ci mag yi naax naax bu gën a gaaw. Donc ci boor boobu tamit ñu bàyyi ci xel ba fexe ba loraange boobu noonu ñuy moytu ci xarala yees yi, ñu bàyyi ci xel ci nit ki fi mu juddoo ba fi muy màggee. Donc bëri na lu baax lu muy indil askan bi, waaye loraange yi tamit dafa baax ñu wax ko pour que nit ki bàyyi ci xel, ndaxte bëri na ñoo xamante ne dina leen indi loraange boobu noonu. Fi may tëjee mooy benn application boo xam ne xëy na am na ñu ko dégg ci yéen wala ñu koy jëriñoo, mooy xale li ñuy wax intelligence artificielle, ay ChatGPT ak yeneen. Xaw ma ndax am nañu ko fi xam ñu koy jëriñoo. Bu amee ma xool ndax am nañu xam. Waaw. Boobu tamit dafa baax loolu ñu bàyyi ci xel di ko jëriñoo, ndax lépp looy mën a laaj doomu aadama ci xam-xam, démb xam-xam da nga doon dem wëri ji internet fi nga xamante ne fa la nekk. Maanaam bu ñu la boo xamulee ban adresse nga war a bind pour jot information bi, pour am xam-xam bi, xam-xam boobu munoo ko xam, munoo fexe ba am ko parce que xamuloo yoon bi. Jamono ju ñu toll nag am nañ loo xamante ne ci informatique, si xarala yu yees yi, boo waxee kese, waxuma boo làkkee wolof de, boo làkkee nasaraan wala anglais de, boo waxee sa làkk mën na la tontu. Si sa làkk bi sax foog ma prudence yi, ndaxte si sa làkk yenn application yi, mais boo làkkee nasaraan nga laaj ko, mën na la jox information boo xamante ne boo ko soxla woon démb di nga wëri ji xam-xam ba sonn, wala di nga wëri ji téere. Boo jotee téere bu def ay junniwu page, nga wër page bu mu nekk. Information boobu léegi nii boo ko soxlaa, boo tijjee sa téléphone nga laajte ko, day nekk loo xamante ne da nga koy jot. Te loolu mooy li nit yi di woowee intelligence artificielle. Nekk loo xamante ne tamit dañuy sonj nit yi pour ñu jëriñoo ko, ndaxte jamono ñu toll ginnaaw xarala yu yees yi bokk na si li nga xamante ne dëkk yi, askan yi fa la ñuy rawantee ba ci jàng beeg jàngale bi. Man mii di wax, sama biir entreprise, bu ñuy recruter nit pour mu ñëw liggéey si, lenn lu ñuy vérifier mooy ndax da koy jëriñoo, ndax ki koy jëriñoo yemul ak ki nga xamante ne jëriñoo ko. Li nga xamante ne benn ndaw dafay ñëw laaj ma ko, nekk xam boo xam ne man sama bopp dama koy wëri ji, léegi soxlawu du ma ko laaj. Bu duggee ci internet bi laajte ko ak kàllaa moom làkkam, mu jot information bi, xam loo xamante ne man xamuma ko.
Xam loo xamante ne moromam bu nekk beneen dëkk wala bu jàng 10 at xam na ko. Donc boobu dafa baax nit yi xam ko, ñii di liggéey fexe ba miin ko, ñeme ko, di ko jëriñoo pour seen bopp, di ko jëriñoo pour seen njaboot, di ko jëriñoo pour seen bërëbu liggéeyukaay. Buñ ko yóbboo ci xam-xam tamit, damay gis ne bëri na jamono ji application yoo xamante ne ñenn ñiy déggul arabe, pour ñu xam liñ ciy wax, dañuy dugg ci application pour lire ko, nafar ci français wala nafar ci wolof, wolofal, pour mën a comprendre. Léegi ñu gis ne xam-xam bi nga xamante ne woon démb jafe woon ne nit comprendre ko ci arab, bëri na loo xamante ne léegi yomb na. Ba ci mbindu sëñ bi jamono ji, boo ko jëlee dugal ko ci application yooyu nga xamante ne dañu am intelligence artificielle, mooy xeetu xam-xam bu bees boobu moom, xaw ma nan laa koy traduire ci wolof, intelligence artificielle, da ngay gis ne day yombal liggéey bi. Donc tasaare mbindu sëñ bi, tasaare njàngalewu sëñ bi, tasaare xam-xam, tasaare diine gën na yomb, et jëflanteex nit yi nekk beneen dëkk, yi làkk beneen làkk tamit gën na yomb. Li koy misaal pour man mooy bi mujj ci wàllu kan bi, maa ngi woon Maroc. Boo jëloon lu mel ni Yango, lu mel ni taxi foofu noonu, naar yi bari na si ñoo xamante ne dégguñu tubaab, dégguñu tubaab te dégguñu olof. Bu ko defee ñun bu ñu duggoon ci oto, bu ñu bëggee làkk ak ñoom, dañuy làkk ci suñu téléphone, mu bind ko ci arab, ñu wanal leen, ñoom ñu liir, ñu comprendre. Ñoom it bu ñu soxlaa, ñu làkk ko ci seen làkk, jox ñu, ñun ñu liir. Donc jëflante bi, jokkoo bi dafa doon gën a yomb suñu diggante ak ñoom. Ay at si ginnaaw, boo doon jël taxi Maroc, da ngay fexe mu leer ne taxi bi ngay jël ku dégg tubaab la, ndaxte bu dul loolu doo leen déggante. Te taxi bi nga xamante ne daa dégg tubaab, mën nga toog xaar ko lu yàgg doo ko gis. Léegi taxi bu ñëw mën nga dugg, ndaxte xam nga ne yaa ngi ak sa application boo xamante ne dina la permettre nga mën a wax ak nit ki ci làkkam. Mais loolu noonu ma wax ci naar bi, boo xoolee sànq bu ñu doon wax ci mbaykat bi, tey jii nii boo amee espagnol boo war a jaay sa mbay, sa jur, mën nga làkk ak moom, mën nga xa làkk ci arab wan ko, mën nga xa làkk ci wolof wan ko, mën nga xa làkk ci français won ko. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne daa am solo ñu bàyyi ci xel, ñu koy jëfandikoo, et surtout ñu fexe mu dugg ci biir daara yi. Ndax dugg ci daara yi, bu ma ne daara yi mooy daara arab yi, mais mooy tamit daarawu nasaraan si, parce que dañuy bëgg xam-xam bi nga xamante ne ndaw yi bitim réew, yeneen dëkk am nañ ko te mu leen di jëriñ, ba tax ñuy gën a jëriñ seen dëkk, ba tax seen dëkk di gën a jëm kanam, mu nekk xam-xam yoo xamante ne ñu nit dinañ ci mën a jot, suñuy ndaw dinañ ci mën a jot. Am na ci ndaw yoo xamante ne jamono ji mën nañu la defaral benn robot. Robot boobu bu ñu koy defal, soxlawuñu nit ku leen jàngal. Ci informatique bi lañuy dem wax li ñu bëgg a def, ñu wanal leen, tegtal leen, wax la lan lañu soxla. Yenn saa yi ñu mën ko jënd ci dëkk bi baa ñu jënd ko bitim réew, defar ci loo xamante ne mën nga ko jëriñoo pour soq, pour bay, pour leneen ak leneen. Donc ñu gis ne xaral yesi wax nañ ko, mooy ni ñu koy jëriñoo démb, waaye tey jii nii fi dëkk yi di rawante, fii seen guerre bi sax daanaka mën naa ne fa la nekk, mooy ci wàllu intelligence artificielle. Donc loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, fexe nu mu duggee ci bërëb yi. Bu ñu xoolee ci wàllu éducation nationale tamit, ministère bi dugal na ko. Gis nañ ne bind nañ loo xamante ne nee nañu dañuy sonj daara yi, école yi, ñu dugal ko ci nii ustaas yi, maîtres yi di jàngalewe, mais dugal ko it si naka la xale yi di jotee ci xam-xam bi.
Waaw, kooku mooy ñetteel bi di intelligence artificielle. Ci tënk daal, dañu bëggoon sedd mbokk yi mooy yéene bi moo nekkoon daal fexe ba yaatal lii xarala yu bees yi mën a def. Ñu xam ne du loo xamante ne lu jafe la, lu jafe jëriñoo la wala lu jafe jot la, loo xamante ne tey jii nii soxlawoo jàng bu sori ci nasaraan pour def ko, soxlawoo làkk yenn làkk yi, ak làkk boo mënti def mën nga cee jot. Mu nekk loo xamante ne tamit dina jëriñ nit ki ci ak fu mu mënti toll ci dundam, ci xale bi ba muy màgg. Ni muy jëriñee nag noonu la amee ay loraange, waaye ñun ñoo war a xam loraange yi te di ko moytu. Jëriñ bi mu am ci ndaw mooy ne mën na jëriñ mag, nit ku soog a am doom, mu xam naka lay yaree doom ji, lan la si lan la xale bi toll. Li muy jëriñee xale si yenn at yi mooy ne ki xëy jàngal ak xale mi sax mën na ko jëriñoo pour jot ci xam-xam yi nga xamante ne bu dul woon xarale yees yi dina ko laaj mu tukki. Ñun lu ñu tukki woon dem jàng ji bitim réew, jamono ji soxlawutuñu tukki, si dëkk bi la ñuy toog jot ci xam-xam bi, mën a jëflanteeg nit fu mu nekk ci àdduna, mën a compétir ak jongonteeg ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew. Boo demee ba tàmbali liggéey, mu nekk loo xamante ne dina la jëriñ ci ni ngay jotee sa ay client ñi ngay jaay, si ni ngay jotee sa ay fournisseur ñi nga xamante ne ñoo lay jaay, si ni ngay jëflantee ak sa ay partenaire ci waxtaan information, mais ci aussi dalal seen xel ci yow yaay kan, lan ngay def, li ngay def ndax mën nga ko, ak yeneen ak yeneen. Boo demee ba màgg, ba suñu waajur yi jëm mag, boo it ñu bàyyi leen xel, xam ne nekk na loo xamante ne bu ñu nekkee bitim réew luy dalal seen xel ndax dañu mën a jot. Nekk na loo xamante ne dégg kinding ni ko sama benn mbokk taalibe doon waxee, dina leen si neex ndax si dañ jotee xewal bi ngi leen di yónni. Waaye tamit ñu bàyyi xel ne mooy nekk jumtukaay boo xam ne bu ñu ci yàggee mën na am lorange ci ñoom. Waaw, foofu daal xëy na fu lu ñu doon bëgg a tënkee, doon loo xamante ne dina jëriñ askan wi saay su nekk ak fu mu mën ci toll. Te lépp lu ñu ci jublu woon daal mooy yombal ko, mu nekk loo xamante ne nit ku nekk di nga xam njëriñam, xam ne mën na la jëriñ ak foo mën toll ci sa dund, te soxlawul nekk ci yenn bërëb yi, soxlawul yenn koom yi, loo xamante ne lu accessible la ci nit yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Mamar Diop ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne indil nga ko jataay bi. Ñu ngi lay sant bu baax. Al Wafa yépp di ñaan suñ boroom mbooleem li nga yéene ci Sénégal ci xam-xam lépp, suñ boroom defal la ci lu kawe sa njort. Li taxoon kuréel gi tànn la ngir thème bi, def nga ci lu kawe seen njort. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ñaanal. Am naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Sëriñ Abdul Quddus Njaay mu indi ay taxaw seetlu ci li sëñ bi doon wax ci kàddu yu gàtt rek ngir ñu njëkkanteeg waxtu wi.
Bismillah, auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Waaw, waxtaan bi sëñ Momar li muy wax nii dafa am ci yenn point yi nga xam yépp moom laa leen di expliquer yenn détails yi ci maanaam wàllu xarala yi tey ji ni mu mën a defaree suñu dund. Jàpp nañ ni tey ji doomu aadama yi war nañ war a mën a gën a utiliser xarala yi pour seen dundin gën a avancer. Comme tey jii ci wàllu intelligence artificielle bi ngeen di dégg nii, intelligence artificielle bi ngeen di dégg, toll nañ fenn foo xamante ne tey jii nii daanaka, pour jox leen misaal, exemple bu ndaw, karaaf bii tey doomu aadama mën na ko jël photo ko ak téléphone am, mu won ko tey jii nii ne ko karaaf bi fii la am ci.
Bërëb sàngam lay jaaye ak nangam lay jar. Te loolu toll nañ foo xam maanaam ñoom yegg nañ foofu noonu. Tey ji mën nga photo tey ji trépied bi, caméra bi, mu wax la tey ji fan nañ koy jaayee, fan la am, te doo jug fi nga nekk. Ci wàllu li ngay gañee ci wàllu temps, tey ji benn mécanicien mën na soxla benn pièce, nekk ca Ndakaaru, photo ko, yónnee ko tey jii nii ku nekk Touba, mu ne ko am naa ko, nga daal di koy fay ci wàllu lan application mooy xarala yi. Tey ji mën na ko jël tey ji photo ko, bu ko dugalee ci intelligence artificielle, intelligence artificielle bi ne ko tey ji am na France, lii lay jar, nangam lay jar, site bii la am. Leneen li sëñ Momar di wax sànq, lu nga xamante ne ci wàllu facturation, tey mën nga toog fi nga toog nii, facturer ak sa téléphone, mu génn, nit ki jot ko ca Ndakaaru, te fekkee yow yaa nga Touba, te soxlawul ngay bind kayit. Dem nañ ba tollu foofu noonu, maanaam sa cachet, sa signature, sa léppay nekk ci biir. Devis mën nga ko yónnee tey ji ci wàllu xarala yi. Nga toog léegi fi mu toll nii, mën naa toog fii léegi jël téléphone def devis, yónnee ko nit mu toll ca Ndakaaru jot ko, te du jug fi ñu jóg. Bu ko validé, nga yónnee ko facture bi ci saa si ak sa téléphone. Même bon de livraison tey ji, li ñuy war kayit bi nga xam mooy wane ni tey ji nit ki jot na matériel bi, tey ji mën nañ toog fii yónnee ko ko, nit ki jot ko, te yow doo jug fi nga jóg. Client bi soxlawul mu di la gis. Ci beneen aspect, jënd ak jaay bi mu doon wax, jënd ak jaay tey ji toll nañ foo xam ne tey ji ci xarala yi mën nga toog fi nga toog tey ji jënd Chine, jënd Dubaï, jënd feneen ak feneen te doo jug, jënd États-Unis. Ci lan? Ci sa téléphone bi, ci xarala yi. Ndax lan? Da ngay enregistrer adresse su tey ji boutique bi, nga fay ak sa carte, comme carte Wave yi tey ji commencé nañu am carte Visa, lu ñuy wax carte Visa. Carte Visa tey boo ko chargé tey mën nga say jënd tey ji nii, toog fi nga toog fay, mu yóbbu la ko ci adresse su GP ba, GP ba indil la ko ca Touba, te doo jug fi nga nekk. Donc maanaam tey ji xarala yi toll nañ fenn foo xamante ne suñu dundin war na war a gën a mën a changer, war nañ ko gën a mën a utiliser ci lu baax nag, parce que am na lu bon, am na lu baax. Ak beneen aspect mooy lan? Utilisation xam-xam yi tey ji ci wàllu application xam-xam yi. Tey ji ñun ñëpp gis nañ ko, innovation murid gis ngeen ko, yàggul présenté nañ ko sëñ Mountakha. Kàggu mi fi tey ji, ku bëgg a durus da nga durus, ku bëgg a jàng alxuraan mën ngaa toog fi nga toog jàng sa téere te doo dem fi nga dem, soxlawu ngay gàddu téere yor ko. Maanaam xarala yi toll nañ fenn foo xamante ni ñun war nañ ko gën a def ay gëstu. Tey jii nii dem nañ ba foo xamante ne ci intelligence artificielle fi sëñ Diop fi mu doon wax lettre, mën naa toog fii léegi jël benn application lu mel ni IA, ne ko IA defal ma tey ji benn lettre de motivation, defal ma lettre de motivation bërëb sàngam, adresse sàngam, mu daal di lu koy bind, rédiger la ko. Ma ne ko defal ma ko PDF, mu def ko PDF. Bu la neexee nga jël ko envoyé ko ci saa si ak sa téléphone te doo jug fi nga ne. Ba ci signature toll nañ foo xam tey ji contrat sa léegi dañ la koy yónnee ci sa téléphone nga signé ko. Mais loolu yëpp faw nit ñi dem ci kaw xarala yooyu noonu, commencé ci gëstu, bañ a yem ci wàllu tey ji TikTok, YouTube, xool ay vidéo. Déedéet, nit ñi ñi ngi ci beneen domaine. Comme li ma doon wax léegi nii, kaas bi nii tey ji mën naa ko photo léegi nii ak Google Gmail. Bu ma ko photowee léegi léegi nii, Google won ma tey ji fan la am, ci ban boutique la am ak fan lay jaayee, ci ban réew, ba ci prix bi, te fi ma toog laay toog. Donc daanaka léegi lu mu lay indi léegi, di nga gagné ci temps, doo yàq sa temps, doo yàq sa carburant, doo dem Ndakaaru di wëri ji, fi nga toog ngay toog. Loolu lu koy def xarala yi, application yi. Te ci lu bëri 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 ak yeneen aspect, dem nañ ba toll foo xam léegi nii daanaka boo xoolee IA bi toll nañ ci avance boo xam léegi lu ñuy def, dañuy jël intelligence artificielle def ko ci ay robot. Maanaam léegi chinois yi toll nañ foo xam tey ji robot yi ni ñuy toog, boo wàccee sa liggéey, robot bi day toog di wax ak yow, naan la naka nga def, naka sa journée tey ji, bureau ba naka la demee, ngay waxtaan ak moom. Toll nañ ci dimension yu noonu. Oto yi gis ngeen ko, oto yi tamit mi ngi fi. Oto yaa ngi léegi da ngay toog ne oto bi da ngay ñëw gaare, ne ko gaareel, oto bi gaare. Oto bi yegg nañ foofu foo xam tey ji da nga naan oto bi da nga gaare, bés bouton bi, oto bi mooy dugal boppam parking. Nga dugg sa oto ne ko Ndakaaru laa jëm, toog ci ginnaaw, oto bi moo dawal boppam dem Ndakaaru. Chinois yi toll nañ foofu. Ñun nag Afrique dañ ci war a gën a gëstu, gën koo wone. Tey jii sëñ Momar mi moom si li muy gën a gëstu tey jii nii, li muy gën a kii xarañam mooy lan? Mooy start-up PME, ñi leen ndaw na ñoom lay gën a dimbali, di leen suqali si lan? Ci seen wàllu jënd ak jaay.
Ci seen wàllu fësal leen, muy wàllu marketing bi, seeni produit. Tey jii mën nga toog fi nga toog, nga defar say catalogue. Bu njëkk ba lan moo amoon? Da ngay jël produit di ko won nit, nanga ko damay jaay lii. Léegi loolu amatul. Léegi da ngay defar catalogue, def ko ci téléphone, boo paree nga envoyé ko email wala nga envoyé ko nit ci téléphone, mu xool njëg li, xool lépp, ne la commandé naa la. Te nit ki soxlawul mu di la gis. Tey ji nit mën nga jëflante ak moom ay weeri weer du la gis. Xam nga lu muy xam ci yow? Sa turu société, jeex na. Te xarala yi bari nañ yeneen ak yeneen ak yeneen, mais lañ ko war a utiliser moom lañ war a gën a di waxtaane. Mooy comme IA yi ma leen wax nii, te àdduna bi fa la jëm. Àdduna bi ci côté IA nañ jëm fi ñu toll nii. Boo xoolee ñoom américains yi ñu ngi ci ak chinois yi ñu ngi koy xëccoo fi ñu toll nii. Waaw, léegi li ñuy gën di defar ñoom fi ñu toll nii daanaka mooy ay centres yoo xamante ne ne laa la ko mën a expliquer, ay data center nañ koy wooyee. Xaw ma ndax dégg ngeen ko benn yoon. Data center, foofu nañuy jël IA, maanaam xelub IA, foofu nañu jël denc ko fa. Maanaam ci lu ma leen ko mën a expliquer ci lu gàttal, tey jii boo nee IA, booy wax ak moom, bu la neexee léegi nga bind sa téléphone bi ne ko: "Bonjour IA, damaa bëgg a xam temps bi muy def Chine tey." Mu ne la Chine tey temps bii moo fa am, te day wax ak yow. Am na ba si suñu iPhone yii nii, IA, intelligence bi ngeen di dégg tey jii nii. Bu la neexee booy dawal nga jékki-jékki nga ne ko di Siri, mu ne nga ne ko "Appelle-moi Sëñ Diop", mu daal di ne la "J'appelle Sëñ Diop". Loolu lépp lan la? Ay xarala la. Maanaam nit ñi fi ñu war a gën a xoolee, gën a avancé lu seen liggéey, ci yooyu nañ war a dem. Danañu gañaloo ci lu bari, danañu gañaloo ci koom-koom, danañu gañaloo maanaam ci tey jii nii ba ci ger, ba ci ger. Bu ngeen xoolee tey jii nii, gendarme yi la nañu am jamono ji, mooy wàllu seen PDA yi ñor. Nga xam tey ji buñ la notifié, tey ji buñ la jàppee, da ngay daal di fay ci saa si ak Wave bi mu ñëw. Sa numéro plaque nañuy def, nga fay, nga dem sa. Loolu lu muy wàññi temps, doo dem police ba di fay. Loolu day yokk suñu dundin. Doo dem ba police di fay, da ngay jël sa Wave rek fay, gendarme delloo la say kayit, nga dem sa. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mën nañ koo yaatal, di ko yaatal, di ko yaatal. Waaw, loolu yemul ci maanaam seetaan ay vidéo, seetaan ay TikTok. TikTok am na lu baax comme am na lu bon. Lim sëñ Diop doon wax tey ji, sa doom nga bàyyi ko ci téléphone bi muy xool, mais am mën na xool. Tey ji keroog gis naa application boo xam ne day poser ay questions xale bi, naan ko par exemple, di ko poser ay questions ci wàllu tubaab, nasaraan, xale bi di tontu. Bu ne B, mu ne ko juste B, C, mu ne ko non, non, c'est faux. Mais loolu day développer esprit xale. Mais nga téye sa doom bàyyi ko tey ji mu nekk ci vidéo yi di défiler, di défiler, loolu day dem ba xale bi day yeexal waxam, du xalaat, du réfléchir. Te tubaab yi am na si ñoo xam foofu nañu bëgg a yóbbu. Boo xoolee dafa am foo xam foofu nañu bëgg a yóbbu, maanaam dootuñ réfléchir ati. Ñun dañuy mel ni dañuy toog rek, te loolu weesu nañ foofu. Waaw, loolu moom am affaire yi bëri na lu ñu ci mën a waxtaan nag ci lu bëri bëri bëri, waaye xam naa xaw ma nag ba bàyyi sëñ Diop mu de mu yeggale. Waaw, ci wàllu aussi ma expliqué leen leneen aussi ci wàllu par exemple tey ci pièce automobile. Mën nga am sa ndaamar, man toog naa essayé ko, jël sa ndaamar, nga jékki-jékki nga ne ko sama ndaamar, yor naa ndaamaru tey jii benn Ford année 2015, ban huile mooy dem ci boîte bi? Mécanicien yu bëri tey jii nii ñeme wuñu loolu noonu. Koo ci demoon, ñu si bëri dañoo ragal boîte. Fii nii wax leen ni fi ñu fi yor oto, ñu si bëri boîte duñ ko vidé. Ñu ci bëri moteur ngeen di vidé, waaye du ngeen vidé boîte. Exemple bu gën a ndaw, parce que lan? Dañ ko ragal, parce que boîte dafa sensible, boîte oto. Léegi tey ji huile ba cay dem, lu ñu ragal huile ba cay dem, type huile bi. Mais type huile boobu noonu, léegi application yooyu noonu dalay wax ban type huile mooy dem ci sa moteur, ne la moteur nangam Ford année nangam lii moo ci dem, 540 moo ci dem, wala ñu ne la nangam moo ci dem ci boîte bi, nga xam. Sa mécanicien bu waxee nga ne ko déet, lii la. Te fi nga toog ngay toog. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, bëri na. Tey jii nit yónnee na nit contrat, exemple ci lu bon li ma joxe ci côté bu bon bi, nit yónnee na nit contrat, mu jël kayitam modifié ko, mu jël kayitam dugal ko ci biir téléphone am, daal di koy dugal, bu dee PDF la mu changé ko, def ko Word, signé lu ko, daal di ne yow la, fekk du yow. Loolu lépp am na, am na. Léegi nag loolu noonu dañu war di ci yee nit ñi pour ñu xam ni lii baax na, waaye tamit am na fu mu la mën a yóbbu fu bon.
Moo tax duñu war a gëstu, di ko xam, di xam naka nañ koy utiliser, naka lay ñoŋalee suñu àdduna, naka lay changer suñu dundin. Tey ji entreprise boo nga xam tey ji am nay application comptabilité comme sëñ Momar yi muy développé tey ji nii, am na yu muy développé yoo xam yow doo toog fi nga, yow doo jug fi nga toog ngay toog. Client day jékki-jékki woo la ne la appel d'offre moo am, ne la soxla nañ tey ji nangam tissu, nangam mbaxana, nga toog fi nga toog yónnee ko, toog fi nga toog, mu gañe, mu ne la gañe nga sëñ diw, gañe nga sëñ Mbeng, nga daal di koy yónnee facture, nga livré, yónnee ko BL, te fi nga toog ngay toog de, doo ko yónnee sax këyit, kenn du dem, mu dem nga yónnee sa facture, ñu fay la, bu ñu lay fay ñu fay la sa virement. Donc yow fi nga toog ngay toog, da nga gañe ci temps, gañe ci këyit, gañe ci encre, doo imprimer, doo fay facture. Nañu wax dëgg wala ak ci ban côté encore am na yeneen aspect encore yoo xam mën nañ koo yaatal, comme tey jii nii ONG yi créé nañ loo xamante ni jamono ji man gis naa ko temps yàggul, dañoo créé benn application boo xam tey ji appel d'offre bu amatee lu ngeen di dégg ñu naan diw ger nañ ko, diw geruñu ko. Léegi loolu amatul. Xam nga léegi lu am application boo xam tey ji appel d'offre bi dañ la koy dugalal fenn, yow da ngay am mot de passe, am sa compte ak sa mot de passe, boo duggee da ngay gis appel d'offre bi, nga génne ko liggéey ci ne man lii laa leen di jaayee, nangam laa leen jaayee, dugalaat ko foofu, kooku gis ko, ñeneen gis ko, amul ger, ñu xool ne la yow de yaa gagné. Maanaam ci transparence lay doon. Toll nañ foofu noonu. Am na nag ñoo xam ci réew mi ba léegi ñoom li ñuy def appel d'offre da ngay déposer, ñu naan la diw wala ne la diw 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 dugal joxe ne prix sangam de, defal prix sangam. Mais loolu xewi na, tubaab bi ñu ngi foofu léegi. Appel d'offre da nga koy dugal ci ay application, ñu xam ne kii moo gagné, amul guerre, amul dara, ci transparence. Maanaam tellement que fi ñu toll nii jamono ji xarala yi toll na fenn foo xam suñu dundin dafa war a gën a mën a changer, gën a mën a avancer, ñu gën a mën a gagner en temps, xaalis, ci lépp, ci lu leer aussi. Mu ngi noonu. Donc yaatu na waaye maa leen sant bu baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdul Xuddus Njaay ci jàngat bu am solo bi nga xam ne dolli nga ko ci waxtaan wi. Mel na ne taaral na waxtaan wi lool. Ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm. Xam naa day mel ne waxtu wi xoj nañu ba daanaka jeex na. Ba jox kon laaj yi nga xam ne xam naa bari na lool, waaye xataayu waxtu wi tax na yaakaar naa dañ ciy tànn ñaar wala ñett rek jox ko sëñ Momar mu jàllale ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. Waxtaan wi am na solo lool, bàyyi nañ ko xel lool. Laaj yi bari na waaye waxtu yi moo xat, waaye laaj yi bari na lool lool ndax bàyyi guñ bàyyi xel waxtaan wi. Kii da doon laaj mu ni ndax réseaux sociaux yii yi Sénégal am na ñu koy contrôler, maanaam ndax am na ñu koy saytu wala amut réseaux sociaux bi nekk Sénégal.
Réseaux sociaux yi nekk Sénégal, réseaux sociaux damay commencé yi ci àdduna bi yëpp. Déjà ñoom ñi ko créé dañu koy saytu pour xool lu ciy dugg ak lu ci dul dugg ci wàllu violence wala loo xamante ne day lore. Waaye ñoom li fay dugg, li ñuy contrôler mooy li nga xamante ne mooy seen intérêt. Ñoom ñu nox ñoom bokkuñu aada, bokkuñu li nga xamante ne moo ñu soxal. Donc ñoom seen contrôle la ñu am, bokkul ak suñu bos. Sénégal nag fan ay fan ñu génn, semaine dernière bi ñu génn, ministère bi yëngu ci loolu taxawal na kuréel boo xamante ne ni liggéeyam mooy saytu réseaux sociaux yi, lan moo ci jàll ak lan moo ci dul jàll. Bëri na nag coow, mais am na kuréel boo xamante ne tàmbali nañ ko, boo xamante ne loolooy liggéeyam mooy saytu réseaux sociaux yi. Li tax ki xalaat xaw ma ndax da ko laaj jëmale ko ci ragal wala ndax bëgg ñu gën a saytu réseaux sociaux yi. Mais man personnellement li may sonj askan bi Mooy ñu gën a saytu, gën a contrôler li ciy dugg, ndaxte li ci nekk ci lorange moo ëpp. Bu ñu nee xarala yu bees yi, bëri na loo xamante ne njëriñ la lu xaw a nekk ci réseaux sociaux yi, mais li ëpp ci njëriñ li nekkul ci réseaux sociaux yi, feneen la nekk, ci xam-xam bi la nekk, ci téere yi. Donc réseaux sociaux yi daal, ñu ngi soññ nit yi pour ñu bàyyi ci xel bu baax.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne daa dégg ci say wax nga wax ne Amérique am na président boo xam ne réseaux sociaux yi ñoo ko fal. Muy laaj loolu naka la mën a nekk, ndax ci réseaux sociaux yi lañ koy wateel wala?
Waaw, loolu bu ñu koy wax, dañu wax ne président boobu noonu, ñi ko fal, li ci ëpp ci réseaux sociaux yi la leen jotee, ndaxte du woon koo xamante ne doon na mën a dugg si gox-goxaan yëpp, dëkk bu nekk, état bu nekk, mu wax nit yi. Te ci biir réseaux sociaux yi dina xool sëñ Fall mi kat, lii ak lii moo ko intéressé, parce que boo xoolee ci réseaux sociaux yi, information yi nga fa bàyyi, li ngay dem ci navigation, li ngay xool, dinañ xam li la intéressé. Donc bu ñu la bëggee wax pour nga voter ñu, comme yow xam nañ ne wàllu éducation moo la ñor, dañ lay wax programme éducation bu ñu lay yónnee information bi. Bu fekkee ne koo xamante ne wàllu économie moo ko ñor, bu ñu koy yónnee information pour wax ko voter ñu, wàll boobu lañ koy wax. Donc ñaar tax ñu ne réseaux sociaux yi que ñoo tax ñu fal leen. Benn bi mooy ne di nga jot nit ki nga bëgg a jot fu mu mënti nekk, te di nga ko wax li nga xamante ne moom la soxla dégg ci sa programme. Ba tax bu demee ba di voté ji, yow mi nga xamante ne yow la gën a dégg, nga gën a dal xelam, yow lay voté. Léegi nag Amérique du ma ne ci gox yëpp te wóor ma, mais xam naa ne am na si ñoo xamante ne mën nga voté ak internet, soxlawul ngay dem ba ci bërëb, sa biir téléphone ngay toll nga voté. Waaw, loolu bu dul Amérique sax, si Europe yi am na fa. Donc mais li ñu gën a jàpp daal mooy ne côté wàllum influence, wàllu jot nit ki ak wax ko li nga xamante ne mooy tax ba mu fal la, loolu ci réseaux sociaux yi la jaar, ci internet bi la jaar.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Daa mel ni waxtu wi xam naa waaw suba bu ko defee laaj yi des na, waaye waxtu yi moo mat sëkk. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan sunu borom mu fayal nu la. Asalaamullahi aleykum.
أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا.